De savoir, Grand Thier, est-ce que fi mu nekk nii ak 130 millions yi nga xamante ne nee nañ danañ ko décaisser pour def ko fa pour xeex li di inondation yi fële ca Touba, est-ce que Touba finalement dana souffler, on va dire?
Am na nu ngeen koy waxee de. Mooy tuuti xol.
Tuuti xol.
Gars yi ñoo xaw a tuuti xol nag.
Naa ndax lan?
Ah, 130 millions. 130 millions dafa, c'est très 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 dérisoire par rapport ak défi yi nga xam ne moom lañ jànkoonteeg, rawatina dëkk bu mel ni Touba nga xam ne ay millions yi doomu aadama ñoom ñoo fa nekk. Kenn xamul nit ñi nga xamante ne ni mardetal ñu ñoo fa impacté ci inondation yi. Donc vraiment daal, gars yi tuuti nañ xol. Et puis leneen li ma ci jaaxal mooy, xam nga fii toogoon nañ di wax, may laaj fan yee passé benn question. Ñoom daaw nee nañ génn nañ 8 milliards yoo xam ne ba tey xamuñ ni ñu ko dépensé. Mais au moins ren nañ ne wax ñaata lañ ciy def. Xam nga luy mooy pilotage à vue. Mooy taf yëngal. Toog ba si yàgg rek naan plan d'urgence. Wolof Njaay dafa ne xool dee ko bala ngaa lakkale.
Dëgg la.
Bala caa egg waroon ngeen mun def ay projection. Te man sax experts yi may dégg ñu ciy wax, borom xam-xam yi, yëfi jégg na ay orsec ak ay affaire plan d'urgence. Situation d'urgence environnementale la ñu war a décréter. Parce que ak catastrophe bu ñëwee di andi ay feebar. Parce que dañuy wax ndox mi rek, xam nga ndox mi li mu àndaale, li muy charrier dafa bëri, ay feebar mi ngi ciy génne ak lépp.
Dëgg la.
Loolu nag kon situation bu eggee foofu, li ma dégg ay experts waxoo mooy situation d'urgence environnementale. Mais nag yëf yi bu fekkante ne Sénégal moom depuis ñuy faloo ba tey, mbir duñ ko jox ki nga xamante ni moo ko war a mën a yor. Appel à candidature bu ñu doon wax, bu ñu ko defoon, xëy na tey Cheikh Tidiane Dièye bi nga xam ne dañ ko yan jumaa ji, mu wàcce waat ko ndànk ne nawet bi du sama nawet. Du Cheikh Tidiane Dièye moom mooy nekk ministre. Moo ne télé fépp, télé partout, incompétence notoire, notable, notifiée, notariée, articulée à l'incurable, incurable, ba pare ñu daal di koy reconduire. Li mooy maa tey et on est gouverné sous le mode du mathéisme. Am na benn ministre boo xam ne sax si ñoom moom moo ko wax.
Waaw.
Nee na Abbas Fall, yow yaa tey defal la neex, dégg nga. Léegi nag Yacine, pour ñëwaat daal ci coow li, mooy lii ñu ne daal dañ koy génne, même camions yi naan ay dizaine de camions. Man ñi ma wax ak ñu xam, nekk ci ay experts.
Nee nañu.
Loolu dafa tuuti lool tamit. Waaw, dafa tuuti lool parce que boo jëlee benn hectare boo xam ne dafa inondé, il faut 500 passages u camion au minimum. Kon donc xam nga loolu dafa dérisoire. Et puis la xalif rek mais décaissé na 200 millions pour xeex inondation yi. Ñoom si seen document bi maa ngi gis ñu ne Touba Mosquée génne na 200 millions. Waa xeeti mu ne kay xam nga tey 130 millions boo ko doon xayma mooy caisse noire bu araam bi ñu ne Ousmane Sonko yor na ko. Ñi ne 7 milliards, ñi naan ay 9 milliards. Mais même bu doon 7 milliards, boo ko xoolee, boo ko doon diviser, di nga ci am à peu près lu jege 60 fois 130 millions. Kon nag tey yaa may dégg, est-ce que ba kii mbaxane kenn du ko natt ci ëkk. Te bopp na jonn. Xaalisu caisse noire bii ak xaalis yi nga xamante ne ay salaire la ñu bëri, ay DG doon am ay salaire bëri comme Fadilou Keita, loolu ñuy ci salaire yu bëri yooyu ñuy fay ko te benn lañu war a fay ko. Xaalis yu mel noonu bu ñu ko dajalee, man je crois que ñu réaffecté ko ci ndox mi. Mais tubaab nee na vouloir c'est pouvoir. Loolu ne réussit que lorsqu'on a la ferme volonté de réussir. Ñii xam nga ne seen problème, ce n'est pas parce qu'ils ne peuvent plus, mais en réalité ils ne veulent pas. Li ñu tal mooy dem Italie fee di puukare, di meeting, di tëbaka dal. Daaw heure bi nit ñi di sonn ci mënd bi, ñu ngi woon jam ñaaji di puukare, di tëbaka dal. Parce que wax nañ la ko, nawet bu seen nawet, problème mu Sénégalais du seen problème. Malheureusement daal 130 millions yii ba yegg li muy ratoo ko yaakaar doo mandi soow. Dafa tuuti loolu.
Gis nga wax bi nag dafa xaw a rax tuuti cinéma. Ñoom seen jëfin gi ma gis noonu dafa xaw a rax tuuti cinéma.
Cinéma ou politique?
Tuuti cinéma, xam nga la moo tax? Don de soi bi nga xam ne moom lañ ñu jaayoon ñoom bi ñu nekkee ci opposition bi, nga xam ne seen njiit Ousmane Sonko bu xëyee sëxët, ñoom ñu yendoo soj. Bu yeewoo ne bañe laa bëgg, ñu dem rang ci meer bay jaay bañe. Bu xëyee sol kopati, ñoom ñëpp ñu yendoo kopati. Bu soxlaa oto, ñu dem cotiser taf taf lijjanti ko mu mat. Lal, ñu dem lijjanti mu mat. Don de soi boobu ñu wane woon doon ko jàppale ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko, te boobu ñu ngi ci opposition bi, ñuy boole seeni dërëm ak lépp lu ñu am dugal ko seen projet bi ba am li ñu bëgg tey ji nekk ci nguur gi.
Aywa.
Tey ñoom ñoo toog ci nguur gi. Président Bassirou Diomaye, salaamaaleykum, ñoom ñëpp ñu gàddu bale. Yéen a ngi ko doon gis ndorteelu nguur gi, nee nañ patriotisme la ñuy woote, bëgg seen leader di bale volontaire nag, ñu nangul leen ko ne leen gàddu leen bale bi, yàggul ñu daal di siy arrêté. Waa tey ñu gis Ousmane Sonko seen leader jiite gouvernement bi, gouvernement boo xam ne ci réew moo xam ne ñoom ñoo ko wax dafa nekk en ruine, réew moo xam ne ñu ngi quatrième sous-sol, réew moo xam ne matt bu tooy lañ fi fekk, gaal goo xam ne bënnee na fu ne. Waa ñoom jotul nag, ñoom ñi nga xam ne ñoo doon woote patriotisme, militant yi, DG yi ak ku mu ci manti doon.
Waa dama ne ñu wane seen don de soi bi nga xam ne moom lañ ñu jaayoon ci naan. Waxuma sax caisse noire ko, loolu àpp laa ci ñëw. Réew mi lu muy suux suux suux, seen salaire yaa ngi fi baax ba dee, ñoom DG yi. Ministres yi waxi noppi. Privilège yaa ngi fi, dara wàññeekul si. Don de soi la ñuy jaay, mais ku si nekk doo teq si sa salaire nga ne ne serait-ce que ngir projet bi daal di mat sëkk, plan de redressement bii ja yow Ousmane Sonko jarul ngay dem parce que bëgguñu nga sonn. Jarul ngay tàllal loxo di wër ci réew mi ba si réew Afrique ba sonn. Bëgguñu ngay dem si diaspora bi di leen tàllal loxo. Ñun ñi nga xam ne ñooy DG, ñun ñi nga xam ne ñooy ministres yi, suñu salaire pour un an xaaj nañ ko dugal ko ci plan de redressement bi.
Oui.
Benn. Ñaar.
Maanaam wàññi le train de vie de l'État, si vous, enfin en quelque sorte.
Am na, mais Mame Mbaye, Am na sama rakk bu ko ci def, lamp lañ ko daan wooye, ñoo bokk lycée, muy Ibrahima Ndiaye, moo jiitee chemin de fer.
Foofu laa jëm.
Moom jëloon lu tolloo 40 millions ci salaire am ne da koy dimbalee askan bi.
Dama ne ñoom DG yi.
Askanu Sénégal.
Waaw.
Ñoom DG yi, ñoom bu fekkee li ñuy woote rek dëgg la si ñoom. DG yi nga xam ne ñoo nekk, ñi nga xam ne ñoo ci am ñaari salaire ak ñi nga xam ne peut-être Yàlla baaxee na leen te nee ngeen rek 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 da ngeen gëm seen projet bi, xaaj leen seen salaire pour un an ngeen dugal ko ci plan de redressement bi. Doo bu boobaa seen leader pros du wër ba sonn comme ni ñu koy gisee nii. Benn mënumaa gëm ne yow nee nga réew mi amul xaalis, yow nga ne da ngay wut ay financement si sa plan de redressement, nga toog ci caisse noire boo xam ne xaw ma caisse noire, xaw ma fonds politique, xaw ma nu ñu ko mën a tuddee, boo xam ne baaxul ni nga doon wax ci opposition bi. Am na sa Assemblée nationale, n'est-ce pas? Am na sa primature, am na sa présidence, ñett ci ay caisse yoo xam ne yow gisaguma, déggaguma foo xam ne teq nañ ci ne nañ ko dugal ci askan wi, ne serait-ce que pour ni ñu koy waxee patriotisme wala bëgg réew mi comme ni ñu koy faral di waxee. Ñi ngi toog ci kees gi ba léegi, mais terewul ñi ngi tàllal loxo askan wi, ñi ngi tàllal loxo diaspora bi, ñu ngi xool askan wi nu ñu leen mën a muucoo ci suuf. Lu ci mujj moom mooy taxe yi nga xam ne moom lañ bëgg imposer consommateurs yi. Waa léegi yow loolu yëpp defoo ko, loolu yëpp defoo ko, solution bi ñu jaan gisuñu ko. Mbënd mais sa Touba, comme xalif bi moom kase moo mën a contribuer lu toll ci 200 millions.
100 millions.
Lu doy ni nguur ne 130 millions lay génn.
Nee nañ amuñu xaalis.
Amuñu xaalis, caisse noire bi am na xaalis. Wala caisse noire bi boog day xaar keesu avec bi ñu doog wala caisse noire bi amagul xaalis.
Xëy na caisse noire bi bokk si.
Waay waay waay.
Wala dañ ko voteegul.
Gars yi daal boo leen gisee ñuy dox, xam ne xaalis weex tàll la ñuy dox.
Amul xaalis waaye DG yaa ngi fayeeku.
Maa la wax lii.
Amul xaalis waaye PC yaa ngi fayeeku, PC yi ñu ngi fayeeku. Amul xaalis waaye ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nee nañ ñett yooyu ma filim noonu, ku si nekk yaa ngi sa kees. La moo leen tere ñu jaayante ko, génne ko comme niñ ko doon defee temps bi ñu nekkee opposition, ñu génne ko def ko ci jamono ji. Bu boobaa sax askan wi ñu si des dinañ ne ah, ñii kat li ñu woote dëgg la, kon nañu for sunu comme niñ ko defoon ci temps coronavirus bi, ku si nekk la nga am na nga ko andi, ñu xeex mbënd mi sa Touba. Waaye ñu ngi gis yow yaa ngi toog sa kees, garder sa salaire, say privilège nga toog ci, ah, ba pare bëgg tàllal loxo askan wi. Fee ñu ne loo fa yóbbu lu dul 130 millions. 130 millions lu mu mën ci ndoxu Touba ba di 130 millions nañu waxante dëgg lan la mën ci ndoxu Lan lañ ciy def?
Ah, nee nañ 130 millions, ma limal la lu ñu ciy def. 15 000 litres de carburant, des dizaines d'hydrocureurs, motopompes et électropompes à gros débit, engins
Gaz bu jeexal sama doole waay.
Xanaa ngiraan quartier Ngiraaneen rek la
d'excavation et de terrassement, près de 3 kilomètres de tuyaux, tentes, matelas, moustiquaires, importante logistique de l'armée et de la gendarmerie pour l'acheminement du matériel lourd.
Bàyyi ko, bàyyi ko,
Fële ca Kawsara, Firdawsi, Feto, les inondations aggravées par l'obstruction des voies d'eau, le remblage, ou je sais pas, c'est dafa dagg, le remblai ou quelque chose comme ça, et le morcellement effectué sur un terrain de 2 hectares.
Wallaay. Wallaay.
Mame Mbaye, boo may foofu Yacine.
Assistance financière de 461 millions de francs CFA.
Xam nga tuyau yi tuyau yi neen 3 kilomètres tuyau. Gis nga neen 3 kilomètres tuyau. Ma jox la exemple en 2010, Mame Mbaye, bi inondation yi kii banlieue bi, temps nguur suñu maam Ablaye Wade, ndox mi ñu war ko jëlee ay quartier mel ni Afia 5 ca Yeumbeul Sud, di ko andi ba Malika. Mame Mbaye, xool distance boobu, tuyau boobu ñaata la war a mesurer? Kon xam nga même 3 kilomètres tuyau loolu dafa tuuti, Mame Mbaye. Et dafa am lu ñu tuddee tube en U. Tube en U mooy boo moytuwul ndox mi ni muy duggee, Mame Mbaye, moom lay génnaatee encore. Xam nga forme U lay yor. C'est-à-dire que rigole bii muy duggee après mën na génnaat encore, Mame Mbaye. Et puis wax ji yëpp xam nga lan la? Li nga wax nii dafay dëgg. Ousmane Sonko, Mame Mbaye, démb rek maa ngi koy dégluwaat benn vidéo ba mu koy wax temps Macky Sall. Xam nga lu mu wax? Nee na moom buy gis nit ñi nekk ci mbënn mi day du mën a lekkati, du mën a lekk. Vidéo bi mi ngi nii ma yor. Nee na moom bu gisee nit ñi ci mbënn mi du mën a lekk. Mais xanaa tey grève de faim la ñuy def kon.
Waaw, fa dëgg.
Mu jeex nag. Amuñ ci benn engagement. Lii mooy dëgg. Tout retourne d'un pilotage à vue. Lii la.
Man de dama jàpp ne
Du tâtonnement expérimental taf yëngal, lii rekk a fi am.
Man dama jàpp ne solution baa ngi nii suñu loxo, waaye xëy na solution boobu moo leen neexul.
Maanaam jël li nga xam ne askan wi ñoo la ko nattal jox la ko. Kees yaa ngi fi, ñu ngi ñu toog, man du ma ko bàyyi de. Kees yooyu sama xaalis la, xaalisu Yacine la, xaalisu Thierno Diop la.
C'est l'argent du contribuable.
L'argent du contribuable, nañ ko delloo ci contribuable, askan wi.
Mais Mame Mbaye.
Comme nee nañ kees gi baaxul woon bi ñu nekkee ci opposition bi, tey baax na. Mais même lu mu baax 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 baax, man dama naan tey jii bu fekkee yaa digle cotisation, yow yaay njëkk a génne teg ci taabul ji. Mbënd ma sa Tuubaa la, xalif moo njëkk a génne xaalisam teg ci taabul ji. Ndimbal na sa fekk loxol boroom.
Touba ca kanam tam ni ngi ci def liggéey bu Ñoom la.
Moo ñoom la rek. Moo tax ma ne ndimbal da cay fekk loxol boroom. Yow la ngay digle dañ la cay fekk ba noppi. Ñun bu ñu lay jàpp ñu doog a jàppale. Waaye bu ñu gisee ne yow yaa ngi toog ci sa xaalis, denc sa salaire, toog ci say kees, say privilège, sa droit la nag, bu la neexee nga def ko, bu la neexee nga bañ ko def. Mais au moins yow temps yéen dañu seetlu ni bi ngeen nekkee ci opposition bi daanaka da ngeen ci gaawoon lool. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, ngeen cotiser joxe. Salaamaaleykum, ngeen cotiser joxe. Ngeen toog ci nguur dakkal lépp. Et pourtant bi ñu soxlaa xaalisu campagne bi ñu demee Dakar Arena fee, DG yaa nga fa woon. Ku si nekk dañ la am benn quota bu ñu la jox ne la moom nga war a joxe. Waa mbënd mi duñ ko quota. Mbënd mi ñoom DG duñ lay wax ne ku si nekk na génne versel lii, versel lii, versel lii, ñu xeex mbënd mi. Ah, wala boobu quota boobu bokk si.
Waa léegi pour mu jeex na murid yëpp quota mu jeex, ñu gérer inondation Non, ñëpp kay.
Non, ñoom ñi ngi def lu ñu mën. Mais ñoom ñi ngi def lu ñu mën.
Maam ba mu wañ a am xaaj ak seen daal, xam nga li ma la wax.
Li wax nag Mame Mbaye dëgg la, parce que ci histoire mouridisme, Touba lépp lu fa taxaw murid yi ñoo ko def.
Ah oui.
Depuis ay années 1919, jumaa Njaare bi ba tey, bi lèpre bi amee jamono yooyu, at yooyu, ku tedd ki cotisation kii yam contribution am na solo loolu. Raay bi ñoo ko fa tracé.
Dëgg la.
Vous voyez, donc man je crois que boo xoolee infrastructure mouridisme yi gën a mag, ñi ngi ko def en temps d'ajustement structurel ci suñu jamonoy maam sëñ Abdoulaye.